Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Léegi Tidiane Faye, balaa ñu continuer ci sa carrière, ñu ñëw ci ñu des ci Lansar. Lansar, Père Max daana wax Pi ak deux. Intéressé wuñu. Bokk moo ñu intéressé. Ñu gis Lansar temps boobu fii ngeen doon entraîné. Man ñëw naa fa seetaan si ba tàyyi parce que dama doon wër écurie bari, wër naa man, fekk naa seen entraînement. 5 heures doon na leen fekk yéen ngeen takk seen ngemb di contact. Da ngeen doon teel a pare sax yéen, avant timis da ngeen doon pare. Entraînement boobu noonu, lan moo tax Lansar dem ba bàyyi ko?
Bàyyi ko, xam nga tey jii nii mun naa Ñi nekkoon Lamsaar dëgg.
Collectif. Nga doon gis nees yow, Fëgala, Siteu, Nekkoreel, yéen ñëpp ngeen doon fa nekkandoo ba ci Tigre.
Waaw, mais loolu xam nga tey jii nii mun naa ne làmb la rek. Làmb moom moo dem ba bi mu commencé di wàcc fi mu yéegoon, moom moo tax. Parce que ñun bi ñu jógee Lamsaar, bi ñu jógee Caari di ñëw Lamsaar fii nii di ber suñu écurie boobu, ñu booy seet li tax Max di wax loolu noonu, da boo amee dégg da ngay xam ne carrément moom ñëwul pour xëccoo pay, mais dafa ñëwoon pour bokk. Dafa ñëwoon pour bokk te bokk nañ, parce que mënoo lim cinq écuries limoo ñu.
Waaw, temps boobu de bokkoon ngeen, ndax moom da ngeen doon.
Ba léegi sax dañoo bokk, ba léegi sax Ba léegi dañoo bokk, parce que mënoo lim cinq écuries limoo ñu.
da ngeen doon xëccoo P ak deux boobu.
Amul fenn fan ban li boo limee cinq écuries da nga ñuy lim. Dañoo bokk te ñaata écuries ñoo fi nekk? Ñun boo ñu motee amaguñ 10 ans ci lay yem, mais écuries yi fi nekk 40 ans nag.
Entraînement collectif bi, lan moo tax ngeen bàyyi?
Non, bàyyi wuñ ko. Xam nga tey jii nii mooy li ma la wax rek, ku nekk yow yaa xam na ngay tojee sa bopp jinax. Am na loo xam te ne tey jii nii mun naa ne écurie yëpp boo demee da nga ko fay fekk. Tey jii nii duggal si écurie yi nga doon dem tey ji, comme na nga ne wër nga 5 heures nga doon dem si, demal si écurie yi 5 heures fi mu ne fa di nga fekk yenn gars yi commencé contact. Làmb moom moo doy war, mooy jamono jooju ngay gis nit ñi di xëy di 5 heures, 5 heures pile nga ñëw fekk gars yi takk ngeem di kii nii. Boobu làmb mi ngi woon feu.
Boobu nit ñi dañ doon dund làmb.
Waaw, dañ ko doon dund bu baax, parce que boobu noonu yi daw yëpp daw ñoon, sponsor yi ñuy woo ñun ba léegi, boobu daw ñoon, boobu làmb ji neex na trop.
Lansar ñu ngi fa nekkandoo noonu. Ñu ngi fa nekkandoo noonu ñoom ba sa Siteu ñoom.
Waaw.
Bi mu ñëw ci.
Siteu sax moom day ñëw après, dafa ñëw après, parce que Lamsaar booy wax da ngay wax ay sentel ñu kuréel. Booy ñoo ko ñëw, ay Baye Ndiaye ñoom fëgg la, ñun ñëpp ñu ñëw affaire noonu, ay super étoile.
Super étoile, waaw.
Bëri yu bëri yoo xam ne jóge nañ ci équipe dem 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 ñibbi seen kër, waaye fa lañ nekkoon, ku mel ni ay doomu jalaw.
Doomu jalaw, waaw.
Waaw, ak hôtel Dior.
Hôtel
Michel, ñun ñëpp fi lañ équipe lañ nekkoon. Équipe bi amoon ay ponkal yoo xam te ne tey jii nii da lay wóor ne booy préparé combat bu ñu la daree yow mënoo dem am ñàkk def ñàkk ndam, xanaa Yàlla tudd ko.
Entraînement Mais dernière année yi, est-ce que entraînement bu méttee bi noonu doon na fa am?
bu ñu la daree nga préparé ko dara. Comme?
Dernière année yi.
Non, mi ngi fay am.
Est-ce que ni mu doon amee contact bi di doy?
Mi ngi fay am. Xam nga problème bi moom mooy tey jii nii muy man muy man muy keneen a ci yem. Da ngay dem si yéen écrit sax nga dégg ñu ne diw entraîné tul foofu, lan moo tax entraîné tul foofu? Ñi naan lii da koo xool si musique, ñi naan lii nii. Waaye ñun moom fi ñu nekk lañ nekk sax ba fa rek, nekkatuñ po kii ba nag fi ñu nekkoon, léegi ñu ngi si koñ bi fii. Mais da ngay seet ne carrément jamono jee passé nii, avant affaire bi am, da ngay ñëw fekk golo groupe bi ñëw. Xale yi fi nekk yëpp ñëw. Mun naa ne majeure partie mag ñi nag nekkuñ fi mu ne nii, parce que ku mel ni Siteu, ku mel ni kii nii Fëgg la, ku mel ni Nees, ku mel ni Super Étoile, ñoom sendal, ñoom ñëpp léegi tukki nañ, nekkuñu fi.
Presque nag ñi ngi fi tudd ñëpp instant bi bokkatuñ ci course bi.
Waaw, mais ñoom nekkuñu fi mu ne nii.
Même bu ñu fi nekkoon sax.
Nekkuñu fi, ñoom nekkuñu.
Moom instant bi hors course lañ nekk.
Léegi ñoo nekk si course bi.
Presque moom Lansar instant bi mën nga ni Siteu rek nga fay tudd.
Déedéet.
Wala booy.
Waaw, booy ñoo tax ñu wax. Xam nga loo ci gis fi nii, ñun bu dee ndaw am nañ ko si écurie bi, te ñun ndaw yi ñu am si écurie bi amul benn écurie bu ko am. Boo limee Mama Lamine.
Siteu, Mama Lamine.
Lim Abu Ñaas, lim Abu Ñaasa.
Waaw.
Lim ay Balla Gaye Junior. Booy ay Quench. Booy yooyu yëpp ak booy yi nga xam dañuy génn ay fils de Max ak ay Tigre Junior ak ay Pakala yii nii. Booy yëpp am na ñun géants yi ñu am pare, ñu xaaj yëpp dañuy bëree grand combat. Bi demal si yéen écurie ba seet nga am nga loolu, boo fa gisee ñaari booy yi fa ñaar la mbaa ñett rek ci lay yem. Waaw.
Ne ko réel.
Mi ngi fi.
Carrière am, est-ce que doon nga xalaat ni nuy lay jeexee?
Comme non, xam nga daa am loo xam ne tey suñu borom la rek.
Ni ko doon mbër man dañuy wax ne dañu am damaa mën bëre, mais kooku mooy professeur bi, kooku moom mën a bëre.
Am na kay ñu doon wax sax yéen ñaar la ñuy wax, yéen ñaar ku dàq bëri Lansar.
Non, moo dàq bëre, moo ma dàq bëre fuuf, parce que la ñuy wax si mbër moo nekk si moom.
Moo dàq bëri Lansar.
Moom mu dàq bëre fuuf. Su ma ko waxee day bañ nag, parce que boo waxee danaa ma carrément yow yaay le professeur, ndax mënoo nekk professeur bu ñu tuddee la ko pare nga ma koy jox. Waaye damaa xam qualité moom, parce que lépp luñ soxla ci mbër da ko yor. Yor na taay bi. Mën ñeme na. Mën na xeex te bëri ba tubaarkalla.
Waaw, mën naa bëri de.
Waaw, yàlla ko yàlla lafal cat rek, waaye ragal gi ko gaa yi ragal mooy seen cat. Gaa yi bu ñu xamee ne yow mii da nga am fort, da nga am fort, mbaa nga mel ni kaane, duñ la jël. Wala suñu booy bi rek, Tanor.
Tanor bu
Booy gaa yi kenn nangu ko jël ndax day dóore.
Day dóore de, waaw.
Loolooy problème bi. Te ñoo ñëpp ay génération ci Lamsaar lañ nekk.
Siteu ñëw nekk phénomène écurie bi, nekk phénomène làmb ji. Moom tamit bi mu ñëw ci écurie fa la la fekk.
Waaw, boobu ay stage 2007 la, ay 2007, 2007, 2006 yooyu.
La commencé ñëw jàngat.
Da ñëw jàng fu jàng bëre, nekk xale yaru, jaar si yoon, ñu naan ko nii ak nii ak nii. C'est normal parce que li Olof Njaay di wax rek, garabu maanaam biti nga mbagg boo gis boobu bay sa xol ba magasin koy fekk.
Ak taayam, est-ce que yaakaaroon nga ne dina egsi fii bu mu ñëw sew? Xam naa ndax dafa sewoon moom mënul woon bañ a sew.
Non, ñun ñii boo seetee suñuy petit combat da nga naan kii lu tijaan, après da lay dab rek quoi. Parce que tey jii ñu ne dañuy wax ne carrément doole jafewul, mais xam-xam moo jafe. Xam-xam boo ko asee am moom jeex na.
Yan qualité gi nga gis ci moom ci côté bëre?
Non, bëri moom da ko mën. Gars yi dañu yaakaar ne mënul bëre, mais boo ñëwee toog contact nii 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 toog seetaan ko, da ngay xam daa mën a bëre. Mais ñun ñu ko yar xam nañ carrément ne qualité la yor, dafa am ba dafa mën a bëre. Ay mbër nag day am fort, mën ta ñàkk. Mais dafa mën a bëre. Gars yi dañuy wax yaakaar mënul bëre, dafa mën a bëre de.
Pourtant nag nit ñi moom dañoo xeeb bëreem, xar nee nañ xar la man wala xarul moom pare na.
Mooy li ma la wax rek, moo déggoo ma la, moo déggoo ma la, dafa am fort. Dafa am ñoom dañ ne dafa fort, dafa mën, dafa am fooram rek. Fooram boobu lañ gis si làmb bu ëpp lu ñu koy bëre, mais Siteu dafa mën a bëre.
Foo koy séentu ci làmb moom?
Non, fi ma seetlu gaa yëpp, fi gaa yëpp, parce que lépp lu gaa yi di wër yor na ko. Yor na taayu mbër, ragalul, ñeme na, te yor na mbooloo li gaa yëpp soxla. Te bu année balance moom la neex ah, parce que chaque année ñëw wëral ko combat.
Am na combat de.
Waaw.
Am na combat de digganteem ak Papa Sow.
Bu baax, am na combat bu baax. Sofantu luñ ko de, combat lañ am.
Xam ngeen am ngeen adversaire dëgg.
Non, dégguma leen, sofantu luñ ko. Sofantu luñ ko de, combat lañ am.
Ku mer, gaynde ku mer.
Waaw, gay na man dafa day neex a duma nag, parce que buy ñëw di contrôler.
Siteu mën naa duma Papa Sow.
Day neex a duma. Day neex a duma, day neex a duma, day neex a.
Yaakaar nga Siteu duma Papa Sow laa la wax.
Ma ne aka naka yomb. Aka yomb. Jafewul de.
Lu jafewul?
Jafewul de. Duma ko rek. Jafewul de. Jafewul de.
Mais est-ce que Papa da pour xeex gënul xeex?
Waaw, mën nag déggoo li ñu wax. Taayu xeex boo demee ci boxe dañ la koy wax.
Taayu du
Ndaama dafa am xeexam ak njool xeexam, mooy problème bi.
Day jàpp tànk tamit te Siteu njool la.
Day jàpp.
Tànk.
Fooru ci loolu de.
Papa day jàpp tànk de.
Fooru ci loolu de.
Fooru ci jàpp tànk.
Fooru ci loolu de, te ba mu ñëw jàpp yow loolu la ñuy xaar sax, loolu la ñu gën a bëgg sax.
Ah.
Waaw, na ñëw song.
Bu jàppee tànk, bu songee Siteu.
Non, ba mu ñëw rek, loolu koy mënaguñ ci wax nag.
Lu ko ciy fekk?
Lañ ñëw rek, lañ ñëw rek ba bés ba incha Allah rabi. Yàlla ñaan yàlla lii dem rek bañ continuer affaire bi ba bés ba incha Allah rabi rek. Waaw.
Kon combat boobu sa xel dal na ci.
Non, man amul ma ciit parce que mun naa ne ba avant mbas mi di ñëw nii nii ñu ñëw entraînement. Am na loo xam ne amoon nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax.
Pare woon na physiquement.
Pare woon nañ physiquement, wax dëgg yàlla. Heure bi kañ dañ doon fekk ñuy feete nag, wax dëgg yàlla. Waaw, ci kàttanu yàlla. Waaye bu dee physique rek, waaw, defloo nañ ko loo xam te ne wax dëgg yàlla mun naa ne métti na trop te nangu na koo dékku, nangu na koo dékku.
Am nga beneen xale tudd nga ko sànq mi Mama Lamine moom tamit.
Waaw, moom mooy li ma la wax rek, révélation lañ am ci équipe bi. Yoo xam te ne bëri nañ, duñ benn duñ ñaar, bëri nañ. Xanaa kañ problème moom mooy booy ñàkk leen jël rek.
Mun maa lim ñëpp nag, nañ ma baal, mais ci Balla Gaye Junior moom tamit laay jeexale ci mbëru écurie bi. Moom tamit dafa mel ne instant bi dafa mel ni doy na war rek.
Non, moom mi ngi fi, ñàkk am combat rek.
Taqe.
Problème bi moom mooy dañoo ñàkk am combat rek. Taqe moom ngay dégg noonu, ñàkk am combat rek moo ko ñàkk a boole si làmb fi mu ne nii. Boo jógee bu ngeen ma ne la boo ñëwee si équipe da ngay xool booy xam ne carrément actuellement nii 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 bu nekkoon promoteur daa ñëw di seppi par kenn kenn di leen jox combat, kon heure bi dañuy wax ñu téye làmb ji. Parce que boo limee Quench, lu ko tee am combat moo ko moo ànd du combat bu neex.
Combat la, waaw.
Loolu dara da ko dàq te moom rek la xiif.
Modou Anta mos a jaar Lansar.
Fii non, mosu fi jaar nag, mosu fi jaar, mosu fi nekk.
Waaw, mais bëgg nga daal moo ko suñu laale.
Loolu dafa neex, combat la, combat bu neex, wax dëgg yàlla, combat bu neex la.
Ani ñi ko doon laajte Wally neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati,